Kon nag ba tey ci dossier Kalidou Koulibaly ca côté FC Barcelona, moom nag Kalidou Koulibaly, doomu Sénégal bi nekk foofee ca Napoli Football Club, moom nag Kalidou dàqul beneen bu dem ci FC Barcelona. Waaye nag Barça ci boppam moom moo bëgg Kalidou Koulibaly gannaaw bëgg koo lënkale ak seen défenseur bi di Araujo. Waaye xam ngeen ne Napoli yaa mercato bee ñu génn, lam doon laaj ci Kalidou Koulibaly moo bari woon lool. Dem ba wàcc 70 millions, gars yi na ko mënatuñ ko ci. Dem ba wàcc 55 millions, gars yi na mënatuñ ko ci. Waaye FC Barcelona ci boppam fi mu toll nii moo di cundungu club bi nga xamante moo taxaw tembre pour rek jënd doomu Sénégal bi nga xamante moo di Kalidou Koulibaly. Kon Kalidou Koulibaly ay chance am bëri na lool pour mu war a mën a dem foofee ci FC Barcelona. Dégg nañ sax ne nag moom Barcelona ci ay match yu mujj ki nga xamante moo di Napoli amoon na ñenn ñam yebaloon foofee ci stade Diego Armando Maradona pour rek ñu bàyyi leen xel Kalidou Koulibaly. Waaye nag Napoli yaa ci boppam ubbi na buntu waxtaan wu yaatu ci diggante Barcelone ak moom, ndax kon loolu dàqul ka ne Napoli yaa bëgg na bàyyi Kalidou Koulibaly mu dem gannaaw rek bu mu gisee préparation ki ma ci moo di FC Barcelona te doy na ko. Mu mel ni ne diggante Barça ak Napoli ak Kalidou Koulibaly mel ni ne kon loolu mën na dëggu. Kon gént gi mën na nekk ne ki nga xamante moo di Kalidou Koulibaly du yàgg dara mu war a mën a dem foofu ci FC Barcelona Football Club ca Catalonia.